Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyooti nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen jamono bu nekk di waxtaanee réew mi. Tey ñu ngi amati gan, sëñ Oustaz Abdoulahi Abdoul Khadim Sarr, moom la ñu jàkkaar lool, war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité nationale. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan yi. Bisimilah Oustaz.
Aouzu billahi min ashaytani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokki téléspectateurs yi IYAT TV, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci adduna bi, moo xam Sénégal, moo xam bitim réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu boroom defal ñu ci suñu réew jàmm ak réew yi ko wër yëpp na.
Jërëjëf Oustaz Abdou Khadim Sarr, ñu ngi fàttali ne membre nga ci MODAP bu Touba. Li ñuy njëkk a laaj rek mooy parti bi nga bokk, muy parti Pastef. Gis nañu fan yi ñu ngi taxaw def li nga xam ne moom mooy seeni bëggoon def li nga xam ne moom mooy congrès d'investiture Ousmane Sonko, gouverneur bi bañal leen ko. Ndaka nga gisee mbir moom nga xam ne am na?
Waaw, xam nga investiture bi nga xam ne bëggoon nañ koo def muy waa Pastef, xam naa ne nanguwuñ ñu defee ko fañ ko bëggoon a defee. Te ragal naa liñ ci daw itam mooy mbooloo mu bari mi nga xam ne nar na koo fekke, parce que buñ ko autorisé woon, danañ gis mbooloo mu bari ba jéggi dayo, donte sax Ousmane Sonko fekkewu ko woon sax nag. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne tere nañ loola, daanaka boo dee xool sax opposition bi ñi ci féete ñëpp, ku ci demandé manifestation dañ la koy aaye. Waaye ñoom ñi nga xam ne kenn du leen tere, ñoom dañoo demoon ca palais ba di sargal, nee na ñooy dañuy sargal Macky Sall. Bañ koy def kenn terewu leen ko. Beneen bi ci des itam, bërki démb bi nga xamee ne Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr dajee nañu, gis nga Yàlla lam leen nattoo mooy ginnaaw tere nañ ñee ñu war a def, ñoom itam gis nga ban dajee, Yàlla tamit gis nga lam ca def. Moo tax am réew su fekkente ne ay nit dañ koo bokk, da ngay fexe ba ñëpp yam, kenn ku ci nekk lay àqam ñu jox ko ko. Loolu buñ ko defee rek jàmm rek mooy am. Te Pastef, Ousmane Sonko loolu mu def sax daal na léegi nañ ko randal ba beneen yoon. Loolu itam lu ci am solo la, ndax journaliste yi nga xam ne dañuy nekk ci télé yi, bu fekkente ne Pastef dafa sumb dara ba mujj mu arrière, ñu daan naa dafa daw, dafa ragal, dafa daw. Su fekkente ne nag dem na ca lu ca xew, ñu daan ne nitu ay lañ. Xam nga tamit.
Loolu yéen da ngeen ko bëgg a wooyee bëgg jàmm.
Waaw.
Est-ce que du stratégie de combat bu nga xam ne?
Waaw, xam nga guerre moom dafay am stratégie boo xam ne da nga koy teg léeg-léeg. Parce que léeg-léeg mën ngaa
bëgg jàmm nekku fa comme ni nga ko bëgg a.
Nun.
Kon kay foofu yoonu bëgg jàmm nekku fa comme ni nga ko bëgg a interpréter.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko néew dañ koo bàyyi. Xam nga buñ ne woon da koo bàyyi, ñu ne dafa ragal. Te Ousmane Sonko, kenn ku ne xam nga ne politiciens yi nekk Sénégal moom moo ci ëpp doole. Kuy waxal Yàlla ku ne xam nga ne moo ci ëpp doole. Boo gisee nag lépp lu mu yëkkati ñu ne dañ koy tere, te moom bu forcé ay bakkan rot. Te li tax ay bakkan di rot mooy ñu féete ca geneen wàll ga ñooy rey ay bakkan te du am enquête, ndax ñoom seen xel daal na ci ne ku ñu rey du mujj fenn ci àdduna nag laa wax de, waaye yow mal xiyaam moom safara nga jëm, waaye bu dee ci àdduna moom du mujj fenn. Su ko defee nag beneen wàll ga ca des nag, ñoom amuñu ay ngànnaay bay tala rey kenn. Bu fekkonte ne nag dañoo yemale ñëpp, kenn ku ci nekk lu mu bëgg, maanaam manifestation dafa nekk ci constitution bi. Investiture sa candidat, loolu itam yoon da ko maye. Kon même Ousmane Sonko sax buñ ko daanoon ba tëj ko ca kaso ba, te ñun ñu gis na kat ñun moom lañ doyloo, su boobaa am nañ sañ-sañu daan ne mooy suñ candidat. Ñu bàyyi nag baag ca cappaandaw ga ba xam dana doon candidat wala du ko doon. Waaye réewum Sénégal, kenn ku ne xam nga ne côté yëpp Macky Sall daf ko yàq. Bu dee côté justice, Macky yàq na ko. Bu dee côté kilifa diine, Macky yàq na ko, ndax kilifa gu ci wax dem ci internet bi nit ñi di la sànni ay xeer. Bu dee journaliste yi, kenn ku ne gis nga ko, genn wàll gi jënd na leen, geneen wàll gi ci des ñi mu ñoo wax xupp na leen. Ñeneen ñi ci néew ñooy wax te ñu ngi ci risque, seen benn ngi ci biir bàmme benn kaso, benn baa ngi ci biti, maanaam seen tànk benn baa ngi ci kaso, benn baa ngi ci biti, ba ci man mii di wax ak yéen ak ñeneen ñi nga xam ne ñeme nañ dëgg ñëpp nag. Waaye koo xam ne yow dem nga ba ne kay léegi bàyyi nga, te ne constitution bi may na la ko sax, waaye yaa bàyyi, loolu wax jooju wérut. Constitution bi mayewu ko, ndax ñaari mandat yu tegale lañ wax, te am na ñaari mandat yu tegaloo. Waaye loolu bëlëf bëlëfee sénégalais yi la bëgg, ndax Macky Sall moom mi ngi jàpp ne ñu ngi ci 1960 ba léegi, te xamul ne sénégalais yaa ngi ci 2023. Maanaam sénégalais yeewu gi ni yeewu ak ñor gi ñu ñor, moom bàyyiwul xel loola. Fi mu ne mi ngi jàpp ne rek ñu ngi ci 1960 ki ay jamonoy Senghor ak jamonoy Abdou Diouf, moom mi ngi jàpp ne ñu ci loola ba tey. Xamul ne sénégalais yi dépassé nañ loola bu yàgg.
Moo tax bu nekkee fii naan ay constitution bi may na ma ko, déedéet, mayu la ko de.
Am na ñu jàpp ni arrêté bi nga xam ne gouverneur bi def na ko, benn pas la pour jéem a tas li nga xam ne moom mooy Pastef. Ndax bokk nga gis.
Pastef bi, ku ko tas sa kër tas moom, xam naa ne ku tas Pastef ku ne sa kër dina tas, ndax damaa xamul sax ku koy mën a tas ak fan ngay jaar ba mën koo tas, parce que ñoom li ñuy wax sénégalais yi, sénégalais xam nañ ne ay kàcc la. Kon kay wax dëgg Yàlla, naka nga koy mën a tase? Parce que buñ nee terroriste la, sénégalais nee nañ li ngeen wax dëgg du dëgg. Ñu ne ay rebelle lañ, sénégalais ne du dëgg. Man Touba laa dëkk, xanaa Touba rebelle amu fi? Te man Pastef laa àndal.
Arrestation yi bari na tamit.
Lan?
Arrestation yi bari na ci parti.
Waaw, arrestation yi ndax daa tax parti bi taxaw? Taxul parti bi taxaw. Maanaam gis nga Pastef, tur wi rek, tur wi ci boppam sax, maanaam dafa am lu mu symbole lu bari. Parce que parti boo jàpp njiit la, boo xoolee day tas. Parti boo jàpp njiit la rek, parti ba taxaw. Abdoulaye Wade bu ñu ko daan jàpp, boo xoolee da ngay gis parti bi lu bari day taxaw. Keneen koo ci xam ne njiit la itam, bu ñu ko jàppee parti bi day taxaw. Waaye xoolal Ousmane Sonko, tey la parti bi gën di dox, nekk ci ay activité ba tey, te kenn mënalu ko dara. Kon yaakaar naa ne parti boobu ku jóg ne da nga koy tas, ah, jàpp naa ne da nga tas sa kër de. Te xam naa ne ku ñeppi sa gémmiñ ba ne dañuy tas Pastef moom, Sénégalais duñ la ci bàyyi, ndax Sénégalais yi ñoo accueillir Pastef ba pare téyel ko seen bopp. Kon yaakaar naa ne kenn ku ci nekk daal, buñ bëggee réew mi am jàmm, kenn ku ci nekk la nga yeyoo nañ la ko jox. Kenn ku ci nekk la nga yeyoo nañ la ko jox. Te Ousmane Sonko lii ñu koy def daa tax nit ñi gën koo bëgg, parce que taxul kenn wan ko gannaaw ba tey. Macky Sall nag jéggi na benn pas, ñu daan naa moom kat nitu jàmm la, nangam nangam, mën a leen du nitu jàmm de, parce que bu doon nitu jàmm day génnee loxoom ci justice bi ni muy doxee. Su boobaa kenn ku ci nekk problème yu baree bari yuy am, loxoom mu ngi ci biir, ndax bañ na ko ba moo ko waxal boppam. Am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conco. Loolu nag ku la ko wax xam nga ne kon loxoom ma nga ne rëjj ci biir justice. Waaye daal kenn ku ne xam nga ne justice ni muy doxee, wax dëgg Yàlla, doxin wa jaarul yoon. Boo xoolee daanaka secteur amul benn secteur boo xam ne da nga ko mën a jël daan ne gouvernement bi def na ko ma ngay dox normal. Amul benn secteur. Du mbay mi, du napp gi. Bu dee napp gi, jaay nañ géej gi, nappkat yi amatuñ luñ napp. Su fekkente ne mbirum mbay mi la, jiw wi ñu leen jox baaxul. Xam nga ne bopp ne nga koy jox 14 jiwu. Loolu du aw jiwu, te jiw wañ leen joxe baaxul. Maanaam amul benn secteur booy dugg daal ci gàttal bana ma ngay dox normal, Sénégal yëg nañ seen bopp dëgg dëgg dëgg, amul. Nga xam ne kon Macky Sall moom bi mu ñëwee, li mu jëkk a def mooy yàq jikko yi, parce que ni mu yàq jikko yi mooy waa PDS da leen a xupp lañ doon wax démb, dañ caa mujj génn ba sab wecc. Ndax Souleymane Ndéné Ndiaye fii la taxaw daal ne képp ku transhumé dañ ko war a dóor bal. Ana mo tey néewul ca Macky Sall, xanaa kon moo waroon nañ ko dóor bal. Kon Macky Sall bi mu ñëwee, li mu jëkk a def mooy yàq jikko yi. Da ngay gis koo xam ne ku gëmoon dara la, waaye day dem ba mujj yàgg rek doo xool rek lu dul rek mu génn ca jikko yam ko xamee woon, mu génn ca nekk ci Macky Sall. Kon moom yaakaar naa ne.
Nekk ci Macky Sall, loolu yàq na jikko tamit. Nekk ci Macky Sall, est-ce que loolu raison la rek pour wax ni?
Macky Sall daa xiifal nit ñi ba nu xiif.
Wala amatul nangam.
Dama ne Macky Sall daa xiifal nit ñi ba nu xiif, muy jël xaalis di leen ko tuur. Xam nga ne koo xam ne mës a téye 100 000, boo yëkkatee 5 000 jox ko, lu mu amoon ci ngor da koy jaay. Ndegam amoon na ko sax la ñuy wax. Waaye daal li ma mën a xam daal mooy Ousmane Sonko lii ñu koy teg, Sénégalais bu ne xam nga ne lii ñu koy teg jaaduwul te du dëgg. Te Sénégalais yi naqari na leen de, naqari na leen. Boo gisee nag mën a gut a dañ ba tey, cité kër góor gi daa nekk ab ruq, ab ruq daa neexut a xeexe. Waaye stratégie bi nga xam ne ñoom jëkkoon nañ ko def ba jàngaloon ko waa Casamance, gis nga Ousmane Sonko bi mu demee Casamance, waa Casamance dañoo gaaw jël seeni matuwaay. Avant muy ñëwaat cité kër góor gi, bu fekkonte ne ñoom dañoo teel a jël seeni matuwaay, policiers yi ne ñu fa def duñ ko def. Mais bërëb boobu day bërëb bu ruqe benn. Ñaareel bi itam ñi ngi gàddu ay lori dëkkandoo, parce que Ousmane Sonko dong dëkkul ci kër googu, cité googu dafaa dëkk ak ñeneen. Léegi ñeneen ñeni lor lu ci seen yoon ñoom bañ di leen ca loraale. Dañ ne Ousmane Sonko dañ koo daan, amul benn këyit buy wane ne fee ñu ko tëj war nañ ko faa tëj. Ñoom bu fekkee dañ ko bëgg a tëj, nan jëm jàpp ko tëj rek ba xam lu cay xew.
Naka nga gisee li nga xam ne moom mooy xew jamono bi ci Assemblée nationale? Buñ ñu ci bari jàpp nañ ne loi yiñ ci voté, benn ci biir loi yooyu am na ci boo xam ne dafay viser Ousmane Sonko ngir génne ko ci liste yi. Loolu xaw a nuroog li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko ci déclaration bi weesu, wax ne Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ñu ngi def ay pexe ngir génne sama tur ci liste bi.
Waaw, xam nga doomu aadama moom pexe yu bon moom yàgg na koo nas. Te assemblée ay bukki yuy lekkante rek ñoo fa nekk. Kenn ku ne njariñal boppam lay xëcc jëme ci kawam. Ndax gis nga député yi bi ñu leen waxee 57, article 57 bi, ñu xam ne buñ ko joxee Macky Sall, saa yu bëggee tas assemblée tas ko, dañoo lànk.
87.
87 bi, waaw. Astafurlah lazim. 87 bi dañoo lànk ne duñ ko tas. Lu ko waral mooy seen intérêt ca ne, ndax buñ ko tasee ñu ñàkk seeni ndombal tànk. Kon ñoom si seen bopp lañ ne.
Beneen bi ci des, gis nga aw askan daanaka ñoom ñoo yore baat bu mujj bi. Misaal yi ma lay jox, Mame Mbaye Niang, biñ ko àttee Ousmane Sonko, dañ ne daan nañ ko 6 weer. Te kuñ daan 6 weer ci article 29 beeg 30 bi, dañ ne duutoo bokk. Biñ ko daanee ba pare, Sénégal yi débawuñ ci. Foo toll ñu ngi naan focus 2024. Kon kooku xam nañ ne àtte boobu Sénégal yi sànni nañ ko. Ñaareel bi mooy dañ ne daan nañ ko 200 ferme yoo xam ne da ko war a tëdd ci kaso bi, daal di joxe verdict. Verdict doo nga leen joxe de, dëkk bi tàkk 3 fan yoo xam ne mënuñ koo contrôler. Kon Sénégal yi dindi nañ booba sànni. Kon ñaarango. Ñetteel bi mooy même Ismaïla Madior Fall ak Antoine, pexe yu ñu mën a teg ak lépp lu ñu mën a def, moo xam sax dañuy voté daan na Pastef dañ koy dissoudre, lu ñu mën a def nañ ko def. Waaye kàddu gu mujj gi moom ñun Sénégalais yi ñoo ko yore. Te ñun ñi ngi xaar nag ba élection jot ñu ne Ousmane Sonko du bokk. Su boobaa moom ca la lépp di xewe.
Mais est-ce que loolu bu fekkee heure boobu ngeen di xaar du fekk lépp wees?
Dara weesoo gudd. Gis nga lu jot yomb. Xam nga.
Mais bu ngeen demee bañ ne dépôt candidature yi moo des, ñu rejeté leen diggante boobu, est-ce que am fi taxawaay bu leen di mën a tax a bokkaat, est-ce que mën na nekk?
ñi joxe seen bakkan, loo yaakaar ne Waaw, dama ne ñi 14 morts yi dee woon 2024, loo yaakaar ne moo tax ñu dee? Bañoon ñu tëj Ousmane Sonko. 2023, loo yaakaar ne moo tax Sénégalais yi def niñ defoon ci premier soin bi? Mooy dañoo bëgg Ousmane Sonko candidature am jàll. Dañu maanaam dañ koy investir ba pare. Léegi loola la ñu bañ ku ko yàq. Waaye kiy joxe bakkan kay, xam nga ne wax dëgg Yàlla kay kooko moom leneen taxul ñu wax. Ay nit ñoo joxe seeni bakkan te bare na ñoo xam ne kat yéene jooju lañ am. Xañ na kay Yàllaa jël bakkan ñooña bàyyi fii ñu fi des, waaye am na xeexkat yu fi des ba tey.
C'est pas la première fois ñuy éliminer Ousmane Sonko ci ay élection nag. Élection législative yi, loolu ngeen fi waxoon. Bu bokk Mi ngi nii.
Looloo ko jural lii mu am tey. Loolu
Élection législative yi amoon na te dara xewul. Parce que loolu mënta répété wu waat.
Waaw, dama ne gis nga loolu moo ko jural lii mu am tey, ndax élection législative bu forcé woon ne day bokk, bañ ne du bokk, ñu def ay manifestation yu bari, ay bakkan rot, dañ ne ah Ousmane Sonko kan njariñal boppam wa tax a jóg, ndax daa bëgg a doon député. Waaye ban ko éliminé ba pare, mu xam ne éliminé nañ ko, mënta doon candidat de, waaye teewul dafa ànd ak ñoom campagne leen, ñu ci baree bari doon ay député tey. Moom moo tax ñu doon di député. Ginnaaw nag moom wóor nu ko ne du bokk, waaye mu àttana dem campagne leen, tawte ci àll bi, daj ci coono yu méttee méttee métti, ba yóbbu ñu bari assemblée, nga xam ne ay taalibeem ñoom la yóbbu assemblée. Ginnaaw moom lañ tere ne ko doo dem, mu jël ay ndongaam dugal leen.
Ay nawleem.
Waaw, mën nañoo wax ay nawleem, waaye waxin la rek, parce que sëriñ beeg taalibe yi ay nawle la, waaye waxin la rek, parce que seen sëriñ la ci politique, ñu ci baree bari moo leen fa dugal. Waaye léegi nag ki nga xam ne moom wóor nu ko ne du doon député ba pare, mu àttana dem ay kilomètres kilomètres di tawte ci àll bi. Looloo tax nag sénégalais xam ne kii kat du njariñal boppam ko tax a jóg, waaye njariñal réew mi tax mu jóg, parce que xam na ne du député, waaye gis nga ko coono bi mu daj. Waaye gis nga élection législative daa bokkut ak élection deux maanaam élection présidentielle, parce que élection présidentielle ay nit ñoo koy def te par kenn la. Léegi nag buñ xoolee nag kenn ku ci nekk, ñu xool candidat yi fi ne, Ousmane Sonko mooy kii ci ëpp popularité. Kon yaakaar naa ne kooku moom lu maanaam même moom bu fekkente ne dañ ne ko doo bokk itam, loolu Sénégalais yi ci boppam ñoo dul jàpp loola. Même moom bu ne woon daa bëgg a bàyyi politique sax, Sénégalais duñ ko ci bàyyi. Kon yaakaar naa ne 2024 moom, li may wax patriote yi mooy focus 2024. Ousmane Sonko mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. Li mu jaral ñee bam bañ mu doon candidat, bi ñu ko jaralee rek mu doon candidat, parce que ñee ci seen bànneex doo nga lañ nekk, jël réew mi 1960 ba léegi di ko caxat-caxatee, di ko saax-saaxee. Kon loolu mu leen jaral, ndegam ñoom ñi nga xam ne ñoo yor ay milliards, yor ay kër yu rafet, fenn fa ñu am fa jabar, ndegam ñoom ñoo mën a dund ba pare bëgguñu jàmm. Waaye yow mi amul dara kay, wax dëgg Yàlla wuru laa gën a bañ jàmm nag. Ah, ndegam ñoom ñoo mën a saax-saaxee réew mi ba yàq ko, yow mi amul dara nga xam ne amoo fi dara, boo dee woon tey daanaka kenn du la doon, bu mu la ko gën a bëgg nag.
Bu ñëwee ci li nga xam ne moom moo nekk di xew, muy war a dugalaat ki nga xam ne moom mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, waral ñu taxaw ne dañuy dindi li nga xam ne moom moo nekk CREI yi, lan moo ci sa réaction yow?
Waaw, man naka jekk nag, su fekkente ne Macky Sall la mu waxaloon Abdou Karim Wade dëgg la, bu dee dëgg la, kon kenn waru kaa joxum réew. Ndax kiñ ne daa jël 138 milliards, donte nag waxi Macky Sall gëwuma ko nag, loolu wax naa ko ba tàyyi. Macky Sall moom ay waxam gëwuma.
Ñoom li ñu wax, cour bi doon àtte loolu ni mu doon doxee baaxul, ba waral ñu ne dañ koy changer.
Waaw, loolu mooy
Kon àtte boobu kenn mënu ci sukkandiku aussi.
Mooy système bu tappale bi rek. Macky Sall ba mu xamee loola kay, kon lu mu ciy dugale nit ñi ak di jël ay milliards di jox nit ñi ñuy dem ngir xooli compte yu Abdou Karim Wade am ci bitim réew ak yooyu. Gis nga sëñ Fall, gis nga réew mi buñ ko foyee, ñoom nañu xam ne Gis nga seen dialogue yi ñu doon def ak yooyu yëpp ak naan dañuy baal Abdou Karim Wade. Abdou Karim Wade, bu dee li ñu koy toppee dëgg la, mais est-ce que sénégalais yi ñoo ko baal? Est-ce que sénégalais ñoo ko baal? Benn bu dee loolu itam dafay dindi daraje justice, parce que justice bi ñoo seet ba ne kat lii ñu koy toppee moo ko def, àtte nañ ko ci, daan nañ. Waaw, léegi bu dee justice daa def liggéeyam, lan mooy ndey Macky Sall moom di wéet ca pale ba di seet pexe yu muy teg ba dugalaat ko? Loolu moo jaaduwut. Kon loolu moo lay xamal ne ñun yuruñ am réew. Benn ñaareel bi mooy bu dee Khalifa Ababacar Sall moom it dañ koo tuumaal daal ne daa jël 1 milliard 800, te moom sax daa mel ni weddi ko ndax nangu woon naa fay. Macky Sall bu dee njëriñu réew mi moo ko ñoroon ba Khalifa Ababacar Sall ay mbokkam taxawee na dañoo bëgg a fay 1 milliard 800 yi ñu koy tuumaal, lan moo teewoon mu nangoo jël booba xaalis? Daa ba ñoon mu bokk ci élection 2019. Waaw, léegi naka laay mën a fale ab sàcc, waaw, di fi bàyyi ki nga xam ne sàccul nag, ki liggéey 15 at impôt et domaine te mënuñu ne sàcc na dara, te ay moroomam yi nga xam ne ñoom dafa doon liggéeyal ni mu def kenn ñemewu ko cee def, kenn taxawagut na man musuma sàcc dërëm. Waaw, léegi
Justice ko daan nag.
Non, justice mu fi amut li may wax.
Bu ne ay moroomam jëluñu dara, jël nañ, moom jëlul, comme si koo xam ne deful dara, justice moo ko daan aussi.
Justice ci lu mu ko daane?
Ah, li mu nekk ci jafe-jafe la yoo xam ne justice ko ko teg, bu caagee nag Macky Sall ko ko teg en personne.
Waaw, xam nga Macky Sall moom, xam nga wolof yi dañuy wax naa xaj buy màtte du baw. Da ngay gis nit koo xam ne day jëf waaye du wax, waaye foo jubab xaj muy baw baw yi xam ne du defe dara, waaye xaj bi nga xam ne dana cell day bàyyi ba nga romb ko mun a la katiw màtt la. Gis nga Macky Sall ci boppam, lépp loo xam ne mi ngi xew ci réew mi dara réeru ko ci, te loxo ma ngi ci biir. Waaye Ousmane Sonko, kenn ku ne xam nga ne bi mu jëkkee ñëw lu ñu wax dañ ne ibaadu la, mën na leen ibaadu yi ci jikko yu baax yi la bokk, Yàlla tagg na leen. Ñu ne salafiste la, ma ne Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba gisatul lu ñu xam nañ dellu ca salaf ya, ca jeexitu salaf ya ñu nekk ca loola. Mu jàgg ñu daal ne terroriste la, ma ne leen terroriste la day gàddu ay fetal di rey ay nit, léeg la sax mu rayaale ca boppam wala mu gàddu ay bomb. Ñu mujj daal ne rebelle la, ma ne leen ay rebelle yi moom fan lañ ne? Xanaa ni wuñu armée bi ñoom fexe nañ ba maîtriser rebelle yi. Léegi ñu maanaam gis nga Sénégal, gis nga sénégalais yi ñoom dañoo yeewu yeewu goo xam ne ñi leen jiite li ñuy wax ñoom gëmuñu ko sax, ñi leen jiite li ñuy wax gëmuñu ko. Waaye justice boo xam ne dafa daan Ousmane Sonko ci yoon amul, amul benn yoon boo xam ne daan nañ ko ci daan bu normal, amul. Waxuma la dara sax, waaye dañ koo bëgg a lor bay loraale ay nit yoo xam ne dañ koo xam wala ñu jort na rek dañoo taxaloo ak moom wala dañoo ànd ak moom. Buñ ko jortee sax dañuy sonalaale nit ñooña. Waaye daal sëñ Fallou, gis nga réewum Sénégal li koy may jàmm mooy sénégalais yépp ku bëgg a bokk bokk. Suñ ko defee rek jàmm na ñooy. Waaye jéem a éliminer ay nit ak a complot yooyu, loolu doxul de, loolu doxul. Seen complot yëpp dañ koy def ba pare sénégalais jël ko sànni ci àll ba. Ñoom daal bu fekkente ne bokk Ousmane Sonko daf leen a déranger, nañoo xam ne Ousmane Sonko sénégalais ñoo ko choisir. Su fekkee dañoo jàpp ne buñ ko génnee ci élection yi am jàmm, ne leen wóor na jàmm du fi am. Moo tax ma ne sénégalais yi, man li ma jort man ci sama jëmmi bopp, Macky Sall bu teggiwu tànkam, jàpp naa ne beneen xeex des na ci kanam.
Pourquoi ngeen jàpp ne ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñi ngi défendre seen ay candidature ak façon bu ñu ko mën def, moo xam waxtaan la wala nu mën a demee, yéen da ngeen a jàpp ne rek képp koo xam ne mi ngi jege Macky Sall ngir défendre seen ay candidature, yéen ngeen bëgg leen a def ay traître, ay ñoo xam dañoo wor yooyu noonu tamit?
Waaw, xam nga du Macky Sall moo ne am na ci dossier yoo xam ne moo ci teg loxoom, moo ci teg concom. Dossier bi ngay teg sa conco daa fekk borom am lu mu def, waaye ki defu dara kay doo jël dossier di ci teg conco. Macky Sall ñi ànd ak moom xaw ma ñëpp de, waaye Mary Teuw Niane de jàpp naa ne ku jub la, su fekkee juumuma, ndax mooy ki nga xam ne nee na Macky Sall def na ko lu tax amoo kër Dakar, mu ne ko li ñu may fay mënuma ci am kër Dakar. Kooku day jàpp naa ne Ousmane Sonko bu jëloon réew mi sax, man jàpp naa ne war na cee jël kooku boole ko ci. Ndax ñun kat kii APR la bokk ak yooyu amaluñu solo. Xam nga li ñu amal solo mooy ki nga xam ne day fexe ba intérêt réew mi di dox, ñun kooku moo ñu intéressé.
Non, man ñi nga xam ne dañuy carte ngir seen candidature, ñu mel ni waa Taxawu Sénégal wala waa PDS ak ñooñu ngeen bëgg a traité ay dealer wala ay traître wala ñoo xam ne ñoo war askan bi, loolu laa mënul comprendre.
Waaw, dañ koo jëfe. Bu dee Khalifa Ababacar Sall da koo jëfe, parce que Ousmane Sonko bi muy ànd ak ñoom, xam nga Khalifa Sall suulu woon na ci politique.
Waaw.
Daan woon na ci politique. Waa PDS ñu ci baree bari daan woon nañ ba ne ngalag. Ousmane Sonko moo ñëw tàllal leen loxo. Te xam nga tam buñ ne war nañ lu yenu maanaa la. Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee sanction de recherche bi mu génnee, li mu njëkk a wax bokk na ca mooy Khalifa Ababacar Sall day bokk, Abdou Karim Wade day bokk, dañ leen war a bàyyi ñu bokk. Kon kooku ma nga leen doon xeexal. Léegi suñ dikkee ba 2023, Khalifa Ababacar Sall tàmbalee dekkiwaat ci politique, Léegi nag gis nga misaal bi ma lay jox mooy xoolal ñu àndoon Ousmane Sonko ba pare daal di wax. Kenn ku ci nekk bi élection ñëwee da nga ne nërmeer ci suuf. Bamba Fall bi mu ñëwee daan ne ci opposition bi la bokk, dañ koo fal mu nekk maire. Bi mu transhumé dem ca Macky Sall, législative bi mu ñëwee dañ ko wulli ba mu nooy nepp. Sëñ Mansour Sy Djamil bi mu nekkee ci biir Yewwi Askan Wi ci la ko nit ñi gën a wormaal. Bi mu génnee gis nga ko, député sax doonu ko. Gis nga maanaam képp koo xam ne da ngaa ànd ak Ousmane Sonko ba yàgg nga wor, Sénégalais yi moom doo leen yóbbaale. Fa nga leen bàyyi woon fa nga leen di bàyyi. Ousmane Sonko lam doon wax ba tey daa soppi koogul.
Nga war ko wala nga dem lijjanti ci sa candidat.
Déet, wor la, parce que gis nga Khalifa Ababacar Sall, gis nga bala ngaa xam ne woram gi du ko
Yéen da ngeen a choisir rapport de force ngeen di amee li ngeen di am, ñoom ñu choisir ne waxtaan la ñuy amee li ñuy am.
Li ñu am lépp nag rapport de force moo ñu ko may, rapport de force.
Waaw.
Li ñu am lépp
ñoom ñu nangul leen ko, mais yéen lan moo tax mënu leen leen nangul seen
Waaw, xam nga ay nit boo séq ak ñoom dara.
Waaw.
Xam nga dañ ne dafa am lu ñu tënkoon ñoom Yewwi Askan Wi ba pare Khalifa Ababacar Sall dafa violé sart yañ tegoon. Te moom bi mu demee ci Macky Sall moom amul benn condition bu mu ko tegal loolu, naa bokk rek, naa bokk rek, moom daal lu ma mën a bokkee daal naa bokk. Waaye balaa xam ne waxam jooju metti na Sénégalais ñu demoon élection rek, Yàlla xam ne ne bu ñu demoon élection ci lay xam ne Sénégalais yi faaleetuñ ko sax. Waaye gis nga même mbir boo koy def itam nga rafetal ko, mbir boo koy def nga rafetal ko. Yewwi Askan Wi daa duggoon ci ñoom ñu am sart buñ tënk, su demee ba bëgg a violer sart ba na taxaw publiquement daan ne Yewwi Askan Wi kat bokkoon naa ci waaye génn naa. Waaye gis nga bi mu demee ba xam ne Macky Sall da koo nar a wëndeel duur ci suuf, gis nga ko ba tey génn guñ. Léegi nag keroog nag député yi lañ utiliser Yewwi Askan Wi. Gis naa am ñeneen ñoo xam ne ci taxawu Sénégal lañ bokk wala taxawu seen bopp, gis naa leen ñu bokk ci conférence de presse boobu nga xam ne député yi ñu ngi ko doon def. Kon loolu li muy tekki mooy xam nañ ne Macky Sall li mu doon wax, li mu doon wax naru koo def. Macky Sall du nitu kàddu, du nitu kàddu. Léegi nag dafa mel ne ñoom dañoo dem ba tàmbalee xam loolu te bëgguñoo génn fee complètement, te buñ duggee ci Macky Sall diig fa. Daanaka loolu rek moo tax fi mu ne ñuy nekk di masla ak a naxante. Waaye gis nga war moom ku ko def ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiñ waaye du yow. Te Khalifa Sall bu ko weddee rek nañ bàyyi ba élection ñëw. Gis nga kii li ma la ciy jox misaal sax bu gën a jege mooy kii Barthélémy Dias.
Waaw.
Barthélémy Dias daa génn daal ne lu mat 6 mois wala 5 mois mi ngi waxtaan ak Macky Sall, dialogue bi dialogue am la. Xam nga daa war. Macky Sall woowu ko ca dialogue ba de, demu ca de, wala boog man gisuma ko ci benn warango. Léegi Barthélémy Dias déggoo ko bi mu génn daal ci kaw Sonko.
Mais am na am bu fekkee leader am ma nga fa kay, moom mi ngi mel ni ma nga fa.
Waa xaaral màggale rek. Xam nga Barthélémy Dias dafa génn daal ci kaw Sonko daal na 6 weer wala 5 weer mi ngi doon waxtaan ak Macky Sall, te Khalifa Ababacar Sall yëgoon na ko ak Ousmane Sonko. Xam nga loolu la wax. Waaye bis bi mu ko waxee, bi mu xëyee suba 40 000 abonnés ñàkk na ko. Kon dèjà waram gi résultat yi daa teel a génn. Sénégalais banaañ ko. Xam nga maa ngi déggaar mu naan képp koo xam ne Barthélémy Dias safoo nga li muy liggéeyee nangam nangam na nga abonné waat. Ma ne ko ñi abonné du bari de, parce que ñi doon nitu dëggu moom te bañ ay wor kenn du ci abonné waat ci yow. Ba nga xamee loola booba nga waroon a respecté Ousmane Sonko, xam ne kat su kilifa la. Waaye bis boo duggee ci politique ak coono bi mu daj ci yow, jàppale la ba mairie Dakar ñëkkoo ko, ndax yaakaar nga ne boo ko wanee ginnaaw rek état bi dina la mën a jàppale ci sa mairie bi. Loola nax nga sa bopp, parce que ñàkk askan wi dara rëy adduna jëru. Te képp ku bëgg carrière politique bul diisoog Macky Sall, bul jëm ci moom wala nga naan da ngay ànd ak moom. Bis boo ko defee ba Sénégal yi xam ko, mooy yow sa carrière yàqu na. Te ku ko wee di nga xool ñi transhumé dem ci Macky Sall ñëpp dañuy gën a dellu ginnaaw, mais gënuñoo avancé. Su ko defee daal wor daal képp ku ko def da nga ci teg sa bët. Bu dee Khalifa Ababacar Sall nag wor yi mu teel a war moom teel na ko gis, ndax ku dugg ci internet bi da nga gis critique yi ni mu bare. Te ku daan dem place de l'Obélisque boo demee ñu di la tàccu, sa yoon bi nga fa mujjee demee ñu di la yuuxoo, am na loo def de. Bu defu doon dara kenn du ko yuuxoo.
Soit wu Macky Sall bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko feu vert pour mu tànnal leen candidat, ndaka nga gisee jëf jooju?
Mooy Macky Sall dana leen respecté wu. Parce que bu leen respecté woon danaan leen yéen kat da ngeen di wax naan kan moo bëgg a doon candidat. Suñ nee diw ak diw ak diw ñoo ko bëgg a doon. Mu ne ah waxtaan leen pour consensus am. Su amee ñu tànn kenn jiital.
Tànnal ñu candidat, jox nañ la nga tànnal ñu, loolu lan moo ci lan la ci ñàkk respecté amee tamit?
Ah déet, def na ne bu ngeen ma bàyyee ma tànnal leen, su ngeen ma bàyyee ma tànnal leen, ka ma leen di tànnal danaa fexe ba ngeen gañe. Kon kay moo leen ko proposé.
Mais ñoom la tax ñoom la neex ñu tànn loo ko aussi.
Waaw, moo lay xamee ne kon mënuñoo yóbbu réew.
Parce que moom laaj na leen bu ngeen ma bàyyee.
Waaw, léegi Macky Sall ñooñu mu naan su ngeen ma bàyyee ma tànn leen candidat.
Waaw.
Ñooñu kon man li ma gis, man mii toog di wax ak yéen, li ma gis mooy kenn matu ci njiit.
Parce que koo xam ne xamul li mu bëggal boppam, lu ne da ko yaakaar ci benn nit naan ko tànnal ma. Magum jëmm moo xam ne mu kàllaf la naan diw tànnal ma. Léegi kon ñooñu nga xam ne ñoom ñoo koy wax loolu lépp, comme ci tànn xam leen ne matum jiit, comme ci jiitalit.
Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar moom am na ay leader, moom am na ay homme d'état yu fa nekk nag, loolu moom nañ leen ko nangul.
Kan la?
Bari nañ fa.
Ah waaw, xam naa bu dee Amadou Ba de, jàpp naa ne man doyuma te am naa ci droit nag. Te yaakaar naa ne Sénégalais yu bari it dana ci ànd ak man.
Pour lan?
Amadou Ba.
Waaw.
Seen ndaje mi ñu def keroog, bu matoon kilifa, ba Abdoulaye Diouf Sarr di wax ba agsi ci moom daal ne fii kat ñaari candidat moo fi am, muy man ak Amadou Ba. Bu doon ko mat kilifa la, da koy bàyyi ba mu daaneel ba jël kàddoom. Su jëlee kàddoom, bu koy tontu, tontu ko ci biir wax ji. Waaye gis nga da ko ne bul ma tudd, waxal sa wax. Yaa ngi dégg? Kon kooku matut kilifa ndax day toroxal doomu aadama. Kooku benn la ci.
Da nga yaakaar la fa am kon Amadou Ba moo ko causé?
Moom.
Moo ko waral maanaam moo.
Ah, man de journaliste yi laa dégg. Li ñu wax moom yaakaar naa ne dégg nañ ko baax, te man it seetaan naa vidéo yi. Vidéo yi moom coow laak lépp man teg naa ci sama bët.
Ni nga waxee da nga jël toor bi jox ko Amadou Ba.
Ah.
Mooy Amadou Ba moom.
Côté boobu de Amadou Ba laay jox toor moom.
Waaw.
Ndax bu dee Abdoulaye Diouf Sarr moom daa wax, wax na bëgg-bëggam, am na kum laafaale, kon am na lu mu ko yéene. Waaye kenn ko bul ma tudd, waxal sa wax, kon kooku matut kilifa. Parce que nit bu jëlee kàddu di wax ci mbooloo, da nga ko war a bàyyi ba mu àggal. Saa yu sa kàddu ak seen nag, boo ko bëggee tontu nga tontuwaale ko ci yar ak teggin. Waaye nam waxee ba mu jur pëccëxoo jee, ah loolu moom day tekki ne rek kooku moom sa waay jox ko réew moom danger la. Beneen bi ci des, maanaam sëñ Fallou, boo bëggee dégg dëgg daal mooy 1960 ba 2023, mboolem ku taqe woon ci système bi dañ ko war a raxas ba mu set, sànni ca àll ba, indi fi lu bees tàq. Suñ ko defutee li fi nekkoon moo fi nekkaat rek, parce que Benno Bokk Yaakaar kun fa jiitalit Macky Sall lay teg ci wetam di ko diglu. Bu boobaa itam xalaat yu ñaaw yi mu amoon ak ñeneen ñi ko daan digal xalaat yu ñaaw, loola dong la ñu continuer di ko def ci réew mi. Kon yéen sénégalais yi, xippi leen seeni bët te xool bu baax. Système bi fi nekkoon bu njëkk nañ ko raxas ba mu set, sànni ca àll ba. Système bu bees bi daal, ki ma ci xam mooy président Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye.
En tout cas Ousmane Sonko bokkam leerut moom.
Ah, day bokk de, bu soobee Yàlla day bokk de. Te man damaa gëm ne mooy wutu Macky Sall, man loolu laa gëm de. Loolu laay gëm ba keroog may gis lu ko dindi. Te bis bu taxawee, xam nga mbir Macky Sall Yàlla kàll na ko, Yàlla léeb na ko, waaye daa bañ ne du ko dégg. Xam nga man wax naa fi ba tàyyi di la misaal mbirum Firawna, misaal naa la ko ba tàyyi. Te nu waxoon naa la ne nag stratégie yi mu tegoon yépp Macky Sall trouvé na ko, benn rek moo ci des.
Li fi Firawna yi jaaroon yëpp moom gis nga.
Lépp trouvé na ko, te boo ma ko laajee bu ko temps bi mayee mën naa cee jaaraat par benn, te benn bu ci nekk danaa la ko andi. Xam nga Macky Sall, Firawna, li ma waxoon ne moom Macky Sall ñoo bokk stratégie.
Waaw.
Firawna da doon def ku juddu mu rey, di rey di rey di rey ba benn waay ñëw te ko. Macky Sall da doon bi mu ñëwee gars yi dañ koo wateel, jàppale ko ba mu gañe. Kalaasu Moustapha Niass geek Ousmane Tanor Dieng, gars yooyu yëpp, ay ñoom Pape Samba Buuba ak ñooñu ñëpp jàppale ko. Bi mu ñëwee lam njëkk a def mooy xaatim ab loi dugal biir assemblée nationale, ko amati 75 ans bu mu bokkati. Réew leen rey na leen ci politique.
Politiquement.
Waaw, kon benn ngoog. Kon moo kee ñoo ko nuróole. Beneen bi ci des mooy Moussa daa ñëw ne cëpp ci kanamam, mu yar ko ci biir pare bi ba mu doon mu kàllaf, mu dàq ko génnee ko. Macky Sall bi ñëwee fu mu fekk Ousmane Sonko, fekk ko ci biir état bi muy liggéey, kon mu ngi ci biir système bi. Fe la ko fekk muy liggéey 15 at. Mu daal di xëy xëy daal koy dàq, daal koy génne, lu mu ci buloon bëgg mu torox. Xam nga Firawna da doon wax Moussa ne ko alam nurabbika fiinaa waliidan wa labista fiinaa min umrika siniin, xanaa du yow yaa nekk xale bi ma fi yaroon barki démb, yar la ba nga toll nii nga dund fi ay at yu bari, wa fa'alta fa'lataka llati fa'alta wa anta minal kaafiriin, nga defoon fi sa defin wa nga fi defoon. Ba pare mooy nit kooku nga xam ne daa fekkoon mu bokk ci waa kër Firawna ak mbokkam, mu koy dimbali, daal koy mbëkk rek kooku faatu. Mooy yii nga xam ne ñi ngi jël ay nit yu bokk ci Pastef naan ñi dee rey leen ba pare daan ne ñi dee Ousmane Sonko leen rey, mooy lee rek. Léegi nag biñ dàqee Moussa ba mu génn, fan la dem? Madiana la dem. Ousmane Sonko bi mu ñëwee nekk ci état bi 15 at, Macky Sall bi mu ñëwee da ko dàq ngir bëgg ma torox. 2017 la dugg assemblée nationale. Yow dañ lay tere wax, Yàlla daan ne la kaay waxi fii, fii mooy waxukaay gi. Kiñ ne daa amul secret d'état day nettali, Yàlla daan ne ko léegi dama naan la coppet, daan la yóbbu nag fan war a waxee, ngay wax ñëpp dina dégg te kenn du ci man dara. 2017 ak 2024 8 at la. Moussa bi mu jógee Misra dem ca Madiana 8 at la fa def. Alxuraan moom loolu la gën a saxal, donte nag doole na ca fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an ashuqqa alayka.
Satajiduni insha Allahu mina sabirin. Li xew, li mën a xew daal mooy samaaniya hijajin moom lu leer naññ la. Kon am na fa 8 at. Bi mu dellusiwaatee nag, ñu dajale seeni njabar. Njabar moo nekkoon ngànnaay ca booba jamono. Dajale jabarkat yàgg yépp, yaxtuuka bi kulli saxaarin alim. Képp ko am xam-xamu njabar andi nañ la. Macky Sall, lu fi ab tubaab wax, 45 milliards la jël jënd ji ngànnaay. Andi. Léegi ngànnaay yooyu moo taxaw taxawaayu njabar. Waaye nuñ mujje, ñi àndoon ak njabar gi doon jàppale Firawna ñoo mujj daan na ah, Firawna, ñun kat gëm nañ Yàlla Moussa ak Haruna, rabbi Moussa wa Harun. Xaala amantum lahu qabla an azana lakum innahu la kabirukum allazi allamakum sihra fala sawfa ta'lamun. Lu mu leen wax? Yéen da ngeen di gëm Moussa jëkk ma leen di jox ndigal, ndax jàpp na ne fi mu ne yor na kàttan te xamul ne ci jabarkat yi la wéeru. Xam mooy li dal Macky Sall. Macky Sall jàpp na ne police yeeg takk der yi ci ñoom la wéeru te xamul ne askan wi ñooy doole ji. Mooy la daloon kee rek, daa wéeru ci jabarkat yi te xamul ne askan wi seetaan ñoom ñooy doole ji. Léegi ñoom ñu ci bari daal di gëm Moussa ànd ak moom. Léegi nag gis nga ñii parti bii ngay gis léegi tey, nga gis ay nit génn ca dem ca Ousmane Sonko. Te boo xoolee tuuti ci kanam, na Macky Sall tànn candidat rek, na ko tànn rek. Bis bu ko tànnee léegi nga dégg ñu ne la diw kat jóge na ca Macky Sall dem na ca Ousmane Sonko.
Lan moo amoon ci Moussa te amagul ci Macky Sall ba léegi?
Lan moo?
Lan moo amoon ci Moussa li nga wax ne benn mbir boo xam ne moom nga gis boobu ba léegi amagul?
Waaw, mooy xam nga Moussa, ginnaaw bi mu defee loolu lépp, te nag xam nga ne Misra bekkoor dafa jiitu. Jamono bi Firawna di yore réew ma dafa metti, ñu am bekkoor lool, sonn lool. Waaye gis nga bi mu bëggee jàpp Moussa, da koo dàq, di ko dàq ba jàpp ne war na koo jot. Ñu ànd ak moom sax ñu ngi naan ko kallaa inna ma'iya rabbi sayahdin, maanaam ñu ngi naan ko ah, danañ ñu dab de Moussa. Mu ne leen kallaa inna ma'iya rabbi sayahdin, mukk du ñu dab de, ndax suñ borom mi nga ànd ak man te dana ma jaarale yoon. Waaye Ousmane Sonko nee ñu ko def cité kër góor gi, dafa mel ne dañ koy dàq rek. Léegi nag dàq nañ ko ba sës, jub nañ ko de, jege nañ ko, waaye fi mu ne ñemeeguñ ko laal. Wallaahi lancim buñ ko jàppee, giñ naa ci suñ borom ne nguur gi dina daal. Na dem jàpp ko. Wallaahi bu ko jàppoon tey, giñ naa ci suñ borom ne nguur gi dina daal. Te na dem jàpp ko nag. Léegi nag fi mu ne nii dem nañ ba jub de, dem nañ ba jub ko nag. Waaye xam nga Firawna bi mu jubee Moussa bu wàññeeku woon, jàmm rek kay xam. Day wàññeeku dem yoonam. Waaye daa xuus na nag force nag danaa ko jàpp. Léegi nag gars yi nee nañ ah, daan nañ ko 2 ans de prison de lañ wax. Waaye ba tey de Ousmane nga këram. Waaye léegi dem leen jàpp ko, dem leen jàpp ko. Te beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor, waxoon naa ci sa scène bii ne la Ousmane Sonko na fa toog. Bis buñ demee ne dañ koy jëli ji, bakkan yu bari dana rot ci côté takk der yi. Ndax bu njëkk ba kat ay civil lañ doon rey, waaye benn takk der deewul. Waaye bañ demee Casamance ñaari takk der dee nañ de, xaw ma nag lu leen rey. Kenn ki sax dañoo joxe information daane da doon manipuler ba fetal gi far bal ba rey kenn ki, ñu ne oto kii bi moo arrière ci kawam. Lu ci mën a xew rek takk der faatu na. Te gis nga bu ñu waxee ba yeexaat fitna ci réew mi, takk der yu bari seen bakkan mën naa rot, Sénégalais yu bari it seen bakkan mën naa rot. Waaye nag nguur gi moom day daanu. Mooy la daloon Firawna rek, ba mu dàqee Moussa ba jàpp ne fi mu ne jot a des, suñ borom da koo xaral géej gi jox ko ay pexe mu jaar ci. Firawna daal ne ah, ginnaaw jaar na fi, man it naa fi jaar. Daal di insister. Moussa bi mu jàllee tiit na sax moom, jàpp ne xam nga doomu aadama léeg-léeg day ànd ko ragal. Tiit na sax ba jàpp ne rek ah, ginnaaw man fi ma jaar kat Firawna jaar na fi, kon dana ma dab. Waaye suñ borom ne ko watrukil bahra rahwan innahum jundun muxraquun, bàyyil géej gi noonu ndax dama ko bëgg a labal. Waaye ba mu xuusee ba nga xam ne géej gi dem na ba sori ci biir, suñ borom dafa xam nga dafa mel ne lu ko defoon ay waggi glace mu am ay yoon. Te Moussa mi nga àndoon fukki giir ak ñaar. Waaye fukk boo demee ci Baqara da nga dégg min isnatay ashrata aynan qad alima kullu unaasin mashrabahum. Fukki giir ak ñaar yi mu àndaloon nag, suñ borom dafa xotti ci géej gi fukki yoon ak ñaar, giir gu ne jaar ci aw yoon ban génn, amul xuloo amul dara. Bi nga xamee ne Firawna ñëw na ba sóobu moom it ba dem ba ci biir, suñ borom dafa wàcceewaat glace gi mu daal di seey def ndox, ñoom ñëpp ñu daal di lab. Firawna nag moo ci mujj dee, moo ci mujj dee. Firawna bi ko suñ borom di rey dem na ba bëgg a tuub, laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Suñ borom ko al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin, waaye nag fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la ghafilun. Firawna daa demoon ba bëgg a tuub, daal ne suñ borom amul benn buur budul yàllay Muusa. Waaye fekk moom moo gëm la woon waa Misra ne leen man maa Yàlla, maa alimtu lakum min ilahin ghayri, ku fi jàpp benn buur budul man danaa la tëj. Wala mu ne xamaluma leen benn buur budul man. Loolu la mujj a wax. Suñ borom daal di jël ay matuwaayam.
Léegi nag ginnaaw moom waxoon na loolu ba suñ borom daaneel ko, xam nga misaloon naa fi ñetti wax yi nga xam ne Firawna waxoon na ko, Macky Sall ñëwoon na ci. Firawna dafa jëkk a taxaw daan ana rabbukumul a'la, maay seen buur bi gën a kawe. Kon d'accord na am na beneen buur, ndax boo nee maay seen buur bi gën a kawe, kon am na yeneen i buur, waaye yaa ci gën a kawe. Mu demaat ba mu yàgg daal ne la in ittaxada ilaahan ghayri la ja'alnaka minal masjudin, ku fi jàpp benn buur bu dul man, gis naa ne danaa la tëj. Dem ba mu yàgg mu ne maa alimtu lakum min ilaahin ghayri, xamaluma leen benn buur bu dul man. Macky Sall bi mu ñëwee daf ne day war opposition bi ba nga xam ne dootuñu tekki dara, ni ko boroom xam-xam yi di misaale sax, mel na comme lingom boo xam ne dañ koo nal. Kon fekki na Firawna, kon daa bëgg a wax ne kon moom dong daal moo fi war a nekk di càppaacul di def lu ko neex. Bi mu demee ba mu jàgg mu daal ne wut ay kiyam, daal ne li fi amoon duut fi am, li fi amoon duut fi amaan nag misaaloon naa ko, mooy damay fexe ba jàpp cadre yi Pastef, jàpp coordonnateur yi, jàpp responsable yi, su ko defee duutuñu amati kenn kuy xeex, ndax daa mel ne ñoom ñooy xambu xale yi. Ñoom la noonu lañ ko gisee woon, daal di ramasser coordonnateur yi, di jàpp di jàpp ba mu neex leen, ñu daal di jàpp responsable yi. Bi ñu jàppee responsable yi ba pare, dañoo dem Fadilou Keita, ay Bassirou Diomaye Faye, ay ñoom El Malick Ndiaye ak ñu baree bari, ay Diop Taïf ak ñeneen ñu baree bari, Ibrahima Guèye nay leer, nga xam ne foo daan gis Ousmane Sonko gis ko, ñoo ñëpp mu jàpp leen dugal ci kaso bi. Booba pourtant verdict bu mujj bi génn gudde. Bi mu paree mu daan ne léegi xaaral ma xool ñi nga xam ne dañuy wax ci média yi dañ xam leen, xaaral ma dem jàpp leen. Jàpp Cheikh Bara Ndiaye, jàpp Oustaz Assane Seck, jàpp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, daal di dugal ci kaso bi. Léegi lu des xanaa jaaxaan daal di génne verdigam, toog jaaxaan, jàpp na mbir mi sotti na. Waaye bi mu toogee ba ànd ak magam yooyu nga xam ne tekkiwuñu dara ci am réew, ñu daan ne ko da ngay gëmmu dóor, da ngay xippi dóor. Ba mu ko defee ba noppi nag, ba mu xëy suba jàpp na ne kon dialogue bi ñu doon def léegi war naa mën a réussir. Léegi nag écrasé booy bi rek moo ci des. Ñu xëy suba joxe seen verdict. Bi mu waxee ne biñ ko nee gëmmal dóor, biñ ko waxee même pas 24 heures dëkk bi tàkk na tàkk jëppët. 3 fan te mënu koo régler. Élection benn fan la de. 3 fan mënta régler dëkk bi, te élection nag benn fan la. Élection moom benn fan lañ koy def. Waaw, ku mënta régler ab dëkk ci 3 fan, naka ngay mën a organiser élection te ne diw du bokk tam ëpp mbooloo ci réew mi? Mais est-ce que loolu xel nangu na ko? Waaye gis nga bi mu ko defee, suñ borom ñëw na rëq di gëm. Léegi nag li des nag, nee na bàyyi na, nee na bokkutut. Sénégalais nag gëm nañ ko, waaye man gëwuma ko. Ay waxam man gëwuma ci dara. Parce que bu nee bokk na, lu muy na si pexe. Koo xam ne bàyyi nga, bokkutoo, ay da yéwén kay wax dëgg Yàlla, bàyyi la waa réew mi seen réew. Waaye bokkutuma, waaye damay tegi pexe. Waaye pexe mu mën a tegit, ñun moom ñu ngi toog di dégloo rek. Assemblée moom pexe mu leen neex nañ ko teg, loi bu leen neex nañ ko voté ba élection am ci réew mi te Ousmane Sonko du bokk. Man loolu dong laay xaar.
Jërëjëf. Xam naa ne problème mu temps laay am, mais mënoon nañ gën a yaatal. Dafa am loo xam ne nag mënuma la ci ñàkk a laaj, muy li nga xam ne mi ngi xew Dakar bu yàggut, muy mbir moomu nga xam ne ñu ngi koy wax ci Mbackiou Faye nga xam ne moo représenté yoonu murit foofu la ca Ndakaaru. Fan yi mi ngi doon maye doomam, am ay yëngu-yëngu yu ca xew, ñu ci bari ñaawlu ko tamit. Ban gis-gis nga am ci mbir moom?
Daa ñaaw rek, lu ñëwul kenn du ko ñaawlu. Waaye xam nga réew mi fi mu toll.
Waaw.
Su ñu demee bay jël ay xaalis di ko séddale ak di woote ay ngumbaay, loola la muy tekki mooy lañ ko tege météo. Kon li jaadu woon mooy teggee ko fa nu mu gën a gaawee. Kooku mooy benn. Ñaareel bi itam, dajale ay jàngale, ay jàngkat ñuy jàng, nga yëkkate ay oto lu ne nga di ko joxe, te yow bu nit ñëwee ci yow sàkko la ndimbal ci sutura, doo ko dimbali. Loola lu mën a ñàkk la. Xam naa ci dara nag moo tax ma wax. Kon yaakaar naa ne gis nga ñoom lépp loo xam ne dañ koy def ba nit ñi di ko ñaawlu, ñoom buñ tekkiwul seen ndombal tànk yi ñoo ko waroon a tekkil seen bopp. Waaye xam nga ne kooku mëtul sax koo xam ne dañ ko war a représenté naan moo fi jiite yoonu murit. Benn ñaareel bi mooy sëñ Muntaxa ba mu fa demee, hafizahullah, dafa ne jox na ko 100 million. Comme addiya la, da nga koy joxe, joxe ko ci sutura. Ki nga ko jox xam na, Yàlla xam na, yow it xam nga, jërul wax ci média. Kon kooku amul sutura. Waaye Mbackiou Faye daal la mu def moom, ni ko Sénégal yëpp di ñaawloo, ma ne noonu laa koy ñaawloo. Bu dul dara itam, réew mi metti gi metti ak bakkan yi fi faatu yëpp, mosoo dégg mu wax ci.
Mais am na ñuy wax ne nag li mu def, l'islam maye na ngay maye sa doom, ay yëngu-yëngu xew fa tamit. Yooyu moom am na ñuy wax ne l'islam maye na loolu mu def fan yee.
Waaw, bu dee ceet de bëgg nañ ca xumbaay, waaye nag na doon xumbaay bu dagan. Maanaam buñ nee xumbaay mooy yëgal ko say mbokk, jullit ñi yëg ko ba man fa teew. Li ñuy bañ mooy bu ëllëgee ñu gis góor gi taxaw ak ku jigéen ki, ñu jël cay bàkkaar. Loolu tax ñu bëgg mu siiw.
Waaye nag lenn lu ne dafa am nu ñu koy defee. Wax dëgg Yàlla kay, bu dee da ngay maye sa doom, loolu mbégte la. Waaye nag yenn ya ca am, lu tax Sénégalais di ko ñaawlu? Bu doon yoon la kay, kenn du ko ñaawlu, parce que li yoon moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko ñaawlu. La fekk ñu ñaawlu ko rek moo ko war a xam ne kon la mu jëf ëpp na, jéggi na dayo. Mbir mu ne nag da nga ko yamale, waaye saa yoo ëppalee rek mu yàqu. Kon yaakaar naa ne mbir mi moom loolu la. Beneen bi ci des itam ma bëggoon cee wax mooy Alaaji Mansour Mbaye, gis naa ko mu def benn wax, tàmbalee ko ca Senghor. Tagg leen ñoom ñëpp nag. Xam naa comme sa waay nee na du bokk, xëy na daa bëgg mu tibbal ko dara balaa dem.
Déet waay.
Waaye nag ginnaaw moom Ginnaaw moom magum géwal la.
Déet waay.
Te nit ñi yàgg nañ koo diglu. Maa ngi koy wax daal, bu dee bëgg na jàmmi Sénégal, na jéem a waxtaan ak Macky Sall, waxtaan ak Ousmane Sonko. Ndax jàpp naa ne bu ko defee de ànd caag mbokki géwalam ya, ndam la ciy jële. Ndax Macky Sall day fi mu ne soxla na ko ko tàllal loxo, man li ma jàpp.
Ñoom géwél yi nag am na ñu ci wax ne d'accord, ni ñu ko waxee, rafetlu wuñ Ousmane Sonko ni muy doxee. Ndax Sall bii ga barki dem gis nañ ko mu wax ne même Ousmane Sonko kenn xamalu ko géwél, te ay même tuddee làmb ak yooyu noonu yëpp gisuñu ko Ousmane Sonko, te loolu daf réalité réew mi la tamit.
Waaw, bu nekkee réalité réew mi, na fekk lañ leen di jox. Xam nga géwél yi ñoom nag dañoo bëgg lu yomb nag. Sama bëgg géwél yi daal, maanaam Sénégal daal ñoo ci gën a gis seen bopp. Ñoom daal waxal nit ki lu baax, ami million, ami ay oto, waaw, bëgg ngeen lu yomb nag. Waaw, li may wax daal mooy Sall Bigué moom ci boppam la nekk rek. Jàpp na ne Ousmane Sonko bu toogee yooyu yëpp day kii. Xam nga lu bare bare daa wàññee ko nag Sénégalais yi. Musique bi niñ ko bëggee woon bëggeetuñ ko ko, niñ bëggee woon làmb ji bëggeetuñ ko ko. Moo tax mu bëgg a teel a artu boppam nag balaa mbiram a yàqu, parce que comme mbir yee ma nga yàqu moom ci buñ ko bu ko teelut a dànkaafu ci moom la jëm si. Xam naa moo tax rek mu teel a yëglu. Waaye daal Sall Bigué ànd nag Alaaji Mansour Mbaye, ginnaaw ay géwal ngeen ñun xam, ak Xaadim Samb mi doon wax sax, ginnaaw weddi na ay waxam sax, jërut di ko baamu. Waaye daal ànd leen comme yéen magi géwal yi ba ci Ablaye Mbaye Peex, ngeen dem toog ak Macky Sall wax ko dëgg. Su ngeen paree ngeen dem waxtaan Ousmane Sonko. Gis nga jàmmi réew mi de bu jaaree ci yéen, seenu way di dutu fayati mukk nag. Ndax yaakaar naa ne Ousmane Sonko ku ko ne woon tey dañoo bëgg a waxtaan, yaakaar naa dana ko def am siiw. Macky Sall it ku ko ne woon dañoo bëgg ñu waxtaan, yaakaar naa dana ko def am siiw. Waaye Macky Sall kere muy sotti nag mën naa njuy partem de. Mën naa dem ba mujj rek mu ne Ousmane Sonko day bokk daal, naa ko bàyyi daal mu bokk. Parce que tamit du wóolu ni mu nekkal te itam na xam ne kat.
Lu tax mbir mi mën yow nga bëgg di ko jëlee jamono bu nekk ci justice, teg ko ci Macky Sall, comme si daal mbir la moo xam ne Macky Sall day toog mu neex ko mu décidé na day bokk, mu neex ko mu décidé mu du bokk.
Non, justice amul Sénégal rek. Man xam nga yàgg naa ko wax, justice amul Sénégal, parce que fi mu ne nii xam naa li ma doon wax sax maa ngi koy bañ a fàtte. Waaye fi mu ne nii boo ne maa lu tax nga ne justice amul Sénégal kay, da nga ma koy laaj, ma indi la ay leeral. Su leeral yi nekkee dëgg, da nga xam ne dëgg la. Waaye daal géwal yooyu daal nañu dem dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, wax ci réew mi jàmm. Parce que Macky bu forcé daal ne Ousmane Sonko du bokk, réew mi bakkan yu bari dana tuuru. Ah, te moom it mën na caa bañ a mucc de, parce que aw ay nag doo ko yee ba pare nag bëgg a dem, ay du yem ci bopp borom de. Kon ñoom géwal yooyu bu ñu defee ba jàmm réussir ji, ba jàmm am, yaakaar naa ne ñoom day seenu way duutu fayeti mukk nag. Ousmane Sonko itam bu ñu ko woo waxtaan te nangoo bàyyi nag détenu yi ñu jàpp, ndax loolu la waxoon bañ te waxtaan de. Waaye nag du ma nangu ñuy jël paaka teg ci sama put ba pare bëgg maa woo waxtaan. Loolu la waxoon naka jekk. Te Macky Sall nag daa mel ne reculé wut nag, ndax mi ngi jàpp ba tey. Kiy jàpp ba tey nag dafa mel ne kon moom bëggagul jàmm. Waaye daal jàpp naa ne El Hadj Mansour Mbaye bu ko tàllaloon loxo dana ko defum siiw, ndax fi mu ne ak rëy ko jàpp, Macky dafa rëy. Waaye jàpp naa ne bu amee ku ko tàllal loxo rek dimbali ko, dana wax ak Ousmane Sonko ngir jàmm am ci réew mi, ndax mënu koo empêcher ba du doon candidat. Bu ko bëggee du sotti. Léegi nag nga ne ma lu tax nga ne lu ñu wax rek mën a Macky Sall te justice am fi. Waaw, justice su Sénégal day damaa gis ñu jàpp ala El Hadji kii yoroon chargé communication bu Pastef.
El Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye.
Neen libéré nañ ko nag.
Waaw, libéré nañ ko, waaye jàpp gi ñu ko jàpp xañ ko 2 fan wala 3 fan moo mën a ñàkk. Parce que dañoo dégg ab audio daal ne moom la. Ana justice? Léegi damay laaj, audio bu El Malick Ndiaye boobu ñuy wax te benn waay bu nekk ci bitim réew nee na moom moo ko def. Waaw, Adji Sarr moom audio yi mu génnee woon, moom lu tax kenn jàpp ko? Wala du audio audio rek la? Kon xanaa nangu nga ne kon justice amul. Kooku mooy benn. Ñaareel bi itam mooy su fekkente ne d'accord nga ne justice amul, bu fekkente ne mbiru Mame Mbaye Niang la, Mame Mbaye Niang daa am ku bind ci moom livre ba pare itam journaliste yi dañoo wax ci ay mbiram, te Mame Mbaye Niang la doonoon ndamam day mooy sénégalais yi kat xaalis bi ngeen ma joxoon lii ak lii ak lii laa ci def, facture yaa ngi nii, leeral ko ba mu leer nañ. Su ko demee ci yoon nag bañ leeral ko ba mu leer, su boobaa nag mu ne Ousmane Sonko nag danga maa diffamé, kon yow dama lay yóbbu ci yoon. Loolee moo waroon a jiitu ba pare avant yóbbu ci yoon di am.
Gannaaw ba yóbbu ci yoon amee ba pare nag, li tax dama laa bëgg a leeral rek li tax ma ne justice amul. Ba yóbbu ci yoon amee, ba yóbbu ko ci yoon ba pare. Bañ na léegi àtte nañ. Mame Mbaye Niang day bu daan dem kenn du ko sonal. Kenn du ko déranger. Ousmane Sonko buy wuyu ji ñu koy gaase di toj vitrine otoom. Kon yaakaar naa ne buñ ne yoon te ñi koy def kat ñoom lañ ne ñoom lañ dénk yoon. Ñi koy def ñoom lañ ne ñoom lañ dénk yoon. Waaye ki nga xam ne moo war a jubal su dëngalee kon ana yoon? Loolu bañ ko defee ba pare ñu dem ba nga xam ne sotti nañ ko ab liquide boo xam ne waxal na ko boppam, bañ bindal ko ab kii, maanaam certificat médical buy wane ne kii kat wérut, waaye teewut dañ ne far force dañ koy àtte. Certificat médical bu ñëwee ci bureau devant des juges, mu ñëw ñu xool ko kat mu doon certificat médical bu wér, te ku ko bind li nga jàng rek la jàng, mu bind te waatoon na daal ne du ma def benn njuuj jaaj ci sama liggéey. Justice bu fekkonte ne am na fi, dañuy jël këyit booba daal koy téye, daal ne dàq nañ àtte bi ba beneen yoon. Xanaa kon d'accord nga ne justice amu fi, waaye loolu defuñ ko de, dañoo forcé. Beneen bi ci des itam mooy Ousmane Sonko ne leen da ngeen may gàddul sama kaaraange ngir ma mën a wuyu ji ci procès bi. Ba boobu sax ak seeguma ci, waaye beneen bi nga xam ne bi ñu àttee ba pare, Mame Mbaye Niang dane dafa génn daal di rafetlu àtte bi, sant justice ni mu doxe. Waaye mu xëyaat suba daal di defaat beneen conférence de presse, daal ne kontaanuma àtte bi daal, faaw dañ koy àttewaat, ndax Ousmane Sonko mii kat mi ngi lapp-lappi naan mën naa doon candidat ba léegi. Kon ñoom ab candidat la ñuy àtte, waaye àttewuñ nit personnel, àttewuñ nit personnel, waaye ab candidat lañ bëgg a àtte. Léegi bi mu demee def appel, ñu daal di koy daan 6 weer, yokku ñu àtte àllamaan ba de, bu ne dañoo yokk àllamaan ba sax nga daan ne ah daa xeeb xaalis bi, waaye yokku ñu àllamaan ba, waaye daan yi lañ yokk. Daan na léegi daan na ci 6 weer, te diggante biñ ko bi ñuy def appel, Ousmane Sonko weer woowu moo ko moom weer wi moo war a xool ba xam day bàyyi ba weer wi jeex wala balaa weer wee jeex dana dugal luy wane ne d'accord ma ci àtte bi wala déet, waaye dañ ko salfaañe lànk. Xanaa kon d'accord nga ne justice amu fi. Beneen bi ci des, bu ñëwee ci mbirum Adji Sarr, dañ ne woon Ousmane Sonko daa violé, yàq deram, tam am ay jabar ami doom ci réew mi, ñu ne ko da ngaa violé boole ca menace de mort, 14 bakkan joxe seen bakkan, ne Ousmane Sonko jaral nañu ko, te booba amaguñ lu leer de. Ñuy dem ba ci kanam ay audio génn, moo ne Adji Sarr mi defoon audio yi confirmé na ne audio ay audio la, kenn jàpp ko, daal ko fay bàyyi dem jàpp El Malick Ndiaye, moom mi jiiñ ab audio. Léegi ñuy dem ba mu yàgg ñu daan ne léegi Adji Sarr kat dana woon daa ëmb, ñu dox ba yàgg jamono ñëw mu daal ne musuma wax ne damaa ëmb. Kon ki nga xam ne ay fenam day tegaloo, war nañoo xam ne kon li mu wax du dëgg. Ànd ak loolu lépp nag dañoo lànk. Maa xam jàllo jël dossier bi daal koy renvoyé chambre criminelle. Ousmane Sonko reyut nit, violé wut, du criminel bañ di ko fa yóbbu. Kon kooku nga xam ne moo sabab yeneen bakkan yi mu joroon, kon am na ci responsabilité. Loolu nag moo xam nag nu muy def ak Yàlla. Kon kooku moom am na responsabilité ci bakkan yoroon. Gannaaw ba loolu amee yëpp nag, ñu daal ne Ousmane Sonko kat dañ koy àtte par contumace. Contumace ki ñu koy àtte mooy ki nga xamul fu mu ne. Ousmane Sonko xamoon nañ ne mi ngi këram, xamoon nañ ne mi ngi Ziguinchor. Lan moo teewoon ñu dem jëli ji ko? Buñ ne mënuñu koo jëli, lan moo tax kon ñoom ñu fexe ba mën a dem daa di kar ko ci yoon wi, daal koy jàpp andi cité kër góor gi? Kon mënoon nañ koo jëli ji, kon contumace amul foofu. Xanaa loolu kon d'accord nga ne kon si amu fi. Gannaaw ba ñu defee loola ba pare nag, daan na léegi àtte nañ ko. Biñ koy àtte, Ndeye Khady Ndiaye mi mu fa nekkoon ay avocat nekkuñu fa. Ousmane Sonko comme ñëwut, ñu daan ne ah ginnaaw ñëwut kat kenn du ko layal. Kooku sax ñu mën koo comprendre, daan ne ginnaaw ay gannaaw nanguute ñëw, kon jurul ay avocat bi ñëw. Waaye Ndeye Khady Ndiaye nag, Ndeye Khady Ndiaye daa am àq, dañ ko war a jox àqam. Waaye Ndeye Khady Ndiaye dañ koo xañ àqam, ndax dañ ne kat bu dee chambre criminelle la, faaw dañ koo war a wutal avocat. Bu ay avocat am teewut, juge bi ci boppam moo ko war a wutal avocat, te wutalu ko Ndeye Khady Ndiaye. Xanaa kon jalgati nañ yoon. Beneen bi ci des mooy awa Adji Sarr day wutal nañ koy avocat, te ñu ngi koy jàppale bu baax nag, ba indi sax témoignage boo xam ne kenn mësu koo xam, kenn mësu koo dégg ci dossier bi, waaye ñu boole ko ci témoignage yi. Léegi capitaine Touré moom daal di ñëw daal ne procès verbal bi ma defaroon de ak bii ñu présenté du benn. Xanaa kon yoon amu fi. Loola li ci li jaadu woon mooy ubbi ab kii ci sensé, dañoo war a ubbi enquête ba xam kan moo sensé procès verbal bi capitaine Touré bindoon. Kon xanaa léegi nangu nga ne kon yoon amu fi. Ginnaaw bi ñu àttee ba pare, daan na léegi àtte nañ ko nag, daan nañ ko 2 ans ferme ba pare, jëri ji wuñ ko, dañ ko waroon a jëri ji kon tëj ko ci kaso bi. Xanaa kon yoon amu fi. Su ko keneen defoon dañ koy jëri ji tëj ko. Kon buñ nee yoon amul ci réew mi, dañ koo teg ci ay fait yu leer nañ, te yoon nag amu fi. Wax dëgg Yàlla yoon amu fi, parce que ñi féete ak Macky Sall lu leen neex mën nañ koo wax, jig na leen. Koo xam ne fëroog Macky Sall nag, loo wax nag yaa ngi ci daasi.
Kon nag buñ nee justice amu fi moom, dañ koo teg fu leer nañ te justice amu fi. Te na ngeen xam ne nag àtte yii ngeen di àtte ay bakkan di rot, na ngeen xam nga am ngeen ci responsabilité bu rëy, ndax suñ borom nee na ku rey bakkan te tay ko, safara nga jëm. Ku rey bakkan nag ak ki ko participer ñoo ci bokk àtte, parce que li ngeen àtte bi ngeen koy àtte da ngeen ne woon menace de mort ak viol, loolu lañ koy toppee. Ngeen dem ba mujj yàgg ngeen daal ne ay na yéwén kat Ousmane Sonko, yow kat violé woo, defoo menace de mort, waaye nag ànd ak li ngay bañ a tooñ yépp nag da nga dàmp xale bu jigéen bi ba pare dana la tëj 2 ati kaso. Waaw, loolu fan la am? Loolu mooy justice? Loolu mooy justice? Kon yéen bakkan yi nga xam ne dafa rot, seen loxo da cee takk ripp nag. Te nag seeni mbokk ngeen di dem baalu ji leen ngir ñu mën leen a baal, ndax da ngeen a participer. Su ngeen demul ci seeni mbokk ñu baal leen ba pare ngeen joxe ndàmpaay, ëllëg yowmal xiyaam kat safara ngeen jëm. Yàllaa ko wax de, du samay wax. Yàlla moo ne wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaa'uhu ila axiri aaya. Wax naa ko ba tàyyi, wax naa ko ba tàyyi. Yàlla nee na ku rey nit te tey ko, sawara laa la jëme, te danaa la mere, danaa la rëbb, danaa la waajal mbugal mu màgg màgg màgg. Kon loolu moom kenn ku ci nekk na nga xam yow mi atte li ngay atte, na nga ci xool sa diggante Yàlla, te xam ne lépp loo atte ba ay bakkan wadd am nga ca responsabilité, te yowmal xiyaam nag baale amatu fa de.
Jërëjëf Oustaz Abdou Khadim Sarr, nga tàggatoo rek ñu jeexal waxtaan bi.
Waa, li ñuy tàggatoo mooy li ma koy faral di waxee rek, Focus 2024 rek incha allah. Patriote yëpp daal ñu ngi leen di wax ne Focus 2024, Ousmane Sonko ña ngay tegi pexe ca Assemblée nationale, yooyu bu ñu intéressé, loolu suñu yónni wu ci. Lépp luñ bëgg a teg nañ ko teg, loolu ñun suñu yónni ko ci. 2024 daal na jot rek bañ ne Ousmane Sonko du bokk, bu boobaa nag daañu xam naka lañ ko war a régler incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Oustaz Abdoulaye, Oustaz Abdoul Khadim Sarr la woon, bokk ci Modap Touba. Di leen sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm tamit, di joxe dig daje ba beneen yoon rek ci beneen waxtaan incha allah.